Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa zakkirna kulla ma nasina. Noo ngi fas yéene tàmbali bindub ñeenteel bi ci téere Cheikh Ahmad Bamba bi tudd Tazawudu Sixaar. Mu wax: Ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Ahmaduhu, maa ngi koy sant moom Yàlla, wa jaada, te dikke na, mooy tabe na, bi tawxiidi, ci tawxiid, mooy wéetal Yàlla, wa axawayhi, ak ñaari mbokkam ya, mooy fiq ak tasawuf, sunnatil waxiidi, di sunnas aji wéet ji, di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi sant suñu boroom ci tabe gi mu ñu tabee, dikke gi mu ñu dikkee ci tawxiid. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, mooy jàngale imaan bi tekki ngëm. Wa axawayhi, ñaari mbokkam ya, mooy fiq ak tasawuf. Fiq mooy li jëm ci àttey diggante jaam bi ak boroomam, ñim koy jaamoo, ak diggante jaam bi ak moroomi jaamam, mooy jëflante yi, mooy jàngale islaam. Tasawuf mooy ñetteelu xaaj bi, mooy jàngale ixsaan, maanaam rafetal. Ñett yooyu kon, tawxiid, fiq, tasawuf, mooy dëppoo ak imaan, islaam, ixsaan, te mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: summa salaatu wassalaamu sarmada ala xalilihi alxabibi ahmada. Summa topp, mooy ginnaaw bi ma santee Yàlla, assalaatu xéewal, wassalaamu ak mucc, wala assalaatu julli, wassalaamu ak sëlmal, sarmada gu sax, ala xalilihi, Yàlla na nekk ci xaritam ba, alxabibi, kadi soppe ba, ahmada, mooy Ahmad, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xéewal ak mucc bu suñu boroom Yàlla na nekk ci xaritam di soppeem di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalil nag, bu dee ci arab, day doon xaritoo goo xam ni dangeen a am jaar-jaar. Bu dee xabib nag, ci cofeel rek la tege. Ni ki Yàlla jële Ibrahima def ko xaritam, te ñu gis jaar-jaar yi nu jaar yépp, diggante safara saak doom jam ko doon reyloo, tukki yam tukki wacc njabootam ca Màkka, yooyu mooy jur xalil, mooy xarit. Bu fekkee xabib la nag, day koo xam ni cofeel la rek, li ñuy wax yaama neexu Yàlla. Ba ci ñun ñii dañuy am ñoo xam ni jot nañoo jàppante, moo xam xuloo nañ, moo xam xeex nañ, doog a ànd nag dooni xarit. Bu fekkee ni nag am na ñoo xam ni danga leen a gis rek bëgg leen te Yàlla tax, loolu ñaare moom mooy dëppoo ak xabib. Ñaar yooyu yépp nag dañoo daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu indi fii turu Ahmadam, beneen turam it di Muhammad. Muhammad di koo xam ni dañoo baril ak cantam, mooy dañ koo sant lu baree baree bari. Ahmad nag doon superlatif ba doon ki ñu gën a sant, te ñaar yépp di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu di xéewal géeg mucc gi, Yàlla na nekk kon ci moom, wa alihi, ak i ñoñam, mooy ñi mu bokkal te ñu gëm ko, ma sixaabi, ànd ak saxaaba ya, mooy ñi ko gëm ànd ak moom ci liggéey bi te weddiwuñu ci diggante bi, wala bu ñu weddee dellusiwaat nañ àndaat ak moom bala ñoo faatu. Ñooñu al muuminiin ñooy way gëm ya, mu dëppook imaan. Al muslimiina ñooy way wommatu ñi, mooy dëppook islaam. Al kuramaa di way tedd ña, al muhsiniina di way rafetal ña, mu dëppook ixsaan. Kon imaan, islaam, ixsaan, ki ka am mooy muumin, muslim, muhsin. Buñ ko defee mbooloo moo jur muuminiin, muslimiin, muhsiniin, yépp di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaaba yim àndal. Yàlla nañ ci suñu borom boole, Yàlla wërsëgale ñu ko bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuuba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.